Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi safoo Sénégal TV, man seen mbokk Binouche, maa ngi am mbégte di jàkkaarloog yéen ci seen émission bii ñu naan Cuuraay. Dinaa waxtaan ak yéen kawlal, catulal ak rondal bi. Ma ànd ak sama naatango yi. Tey nag ñu war a waxtaane thème bu am solo: xale jigéen yi nga xamante ne suñ leen joxul dépense su guddee duñu tusungal.
Rek moo ko waral, ndax yaakaar naa ni sa jëkkër su la joxul ñaar dërëm sax, war nga ko mën a sëyal ci sa kaw lal. Waaye xale jigéen tey, dara dara yittelu leen lu dul xaalis, matérialiste dong moo tax bu leen seen jëkkër yi laajee seen bopp ñu bañ, ñu teg ko fan ci mbonte. Loolu nga foog ne yoon.
Ay Fabi, est-ce que xalaat nga li ngay wax? Bul fàttee ne jigéen nga de. Mais nag bu leen ko jàppee, xam naa yaramam rekk a tàng. Damay tourner à ma gauche, laaj xaritu baayam lim si jot a jàngal. Xaritu baayam, loo jàngatee thème bi?
Ndeysaan, damaa yaakaar ni li ngeen wax moom, ñi def loolu dañoo xamut wala boog dañoo réere. Li ñuy wax ni du lañ leen koy jàngal, waaye gannaaw ba Yàlla moom moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon dañ leen di fàtte, parce que dañoo ne fàtte di gën a jëriñ. Ndax damaa jàpp ne ñooñu nga xamante ne dañuy xañ seen borom kër ci kaw lal bi, seen xel dafa demoon ci Sayyidatuna Xadija. Foofu rek lay dellu, parce que kooku nga xam ne moom mooy jigéen ju man góor, xaaru Yonent bi naan kan am lii wala teel lii. Chaque jour wala chaque instant boo xamante ne borom këram mi ngi soxla, mi ngi dukki dukki dem di ko joxal. Kon defe naa bu suñu xel delloo ci kooku noonu di Sayyidatuna Xadija, gën a fonkaat suñu jëkkër, gën a fonkaat suñuy borom kër, mu jox ñu ak mu ñàkk ñoo jox. Ndaxte moom bu suba gi jotee dafay mel ni góor ci déggin, maanaam xaaru borom këram jox ko, dee dem marché, def li muy def yépp, def li jigéen warloo ci biir këram, indi ko te du laaj borom këram. Te bu guddi jotee nag, moom mooy gën a nooy suuf. Xanaa du kooku référence la? Te nag li Yonent bi di wax naan nañ ko takkee bor, nañ ko xool ci jigéen ba takk ko, mais daje na ci moom muy ñeent yépp nag: ci rafetaay, ci askan, ci alal, ci dayo yépp moom am na ko. Kon defe naa ne xale jigéen ñi dañoo xamul, te lii defe naa bu ñu ko déggee gën a delloo ci seen xel.
Soxna Khadija, dama lay laaj noo gisee jigéen yi nga xamante ne seen borom kër bu leen joxulee dépense wala bu leen joxul xaalis rek, su guddee duñu nangu sëy ak ñoom.
Man nag ni ma ko gisee mooy yéen da ngeen war a bàyyi xale jigéen ñi, ndax xale góor yi tamit lépp ñoom la, lépp ñoom la. Boo xoolee ñoom joxatuñu xale yi jigéen ñi dara, dañuy dem am seen jabar seen biir kër. Au lieu que ñu jox seen jabar yi dépense, jox leen li war ci ñoom, mais duñ ko def. Dañuy dem ci biti ca àll ba, fekk xale gi nga xam ne day taxawaal di def lu leen neex, ñu jël seen xaalis di leen ko jox. Te alors que mënoon nañ ko indi seen kër, bu dee 2000 wala 5000, ñu jël ko jox ñu ko. Boobaa dinañ togg ba mu neex, yàq jox ñu lekk ba suur, affaire yi mën a neex. Mais buñ ñu joxulee xaalis, man d'accord naa ci. Ku ma joxul du ma nangu tusngal la, parce que du ma jël sam bopp di consacré wu di la jox sam bopp nga may yàq. Su beneen yoonatee nga dem ci xale, nga dem ci ku la neex daal, du ma nangu loolu. Man moom, man Khadija, man moom du ma nangu loolu. Man moom bu ma joxulee xaalis du ma tusngalu.
Fabi, noo jàngatee lu soxna Aïcha wax?
Bu la sa jëkkër joxul ñaar dërëm sax, danga war a toog nga sëyal ko. Lu mu la sante ak lu mu metti metti, nga defal ko ko, ndaxte jëkkër dañ koy tarbiyu. Waaye tey man li mu wax, ni ma ko jàngatee mooy que ni moom ñun ay cagale, ndax booy xaar sa jëkkër di la jox dépense pour nga war ko mën a sëyal, kon yow mën nañ la considérer comme caga.
Ah, mbaa du ñu censurer suñu émission bi rek, parce que moo caga dafa garaaw, dafa garaaw.
Kuy xaar sa jëkkër mu jox la dépense pour nga sëyal ko, caga nga, sëyoo, xaalis la fa téye. Nañ waxante dëgg bu ñu naxante.
Mais soxna Fabi, est-ce que yow yaa ngi réaliser góor yi nga xamante ne ay samba alaar lañ?
Li Fabi wax tegu ko fenn. Waa ñun bu ñu neexee caga, xamul tax ma ne bu ñu neexee caga, bu ñu neexee caga suñu jëkkër, mais caga yow ñu ca àll ba. Ku mu neex caga ci sa jëkkër ci kaw lal bi, ku mu neex nga cagee nu mu la neexee, def sa feem sa jëkkër.
Waaw, moo bi mënu leen ko ba, parce que moo bi c'est un gros mot quoi en fait.
Ko waxee rek lañ koy tontuwee. Ku mu neex mu caga ci kaw jëkkëram. Man daal, man Khadija, maa ne sama jëkkër bu ma joxulee du tusngalu. Ndax li tax ma wax ko, kër xaalis dakaa yor gaa num tëddee xaalis. Waxuñu jëkkër jabar ji nga xam ne day laaj tout le temps, mais xaalis dafa bokk ci sëy daal.
Ndax boo ma joxulee xaalis, nan la ñuy dundalee kër gi? Kër gi du neex.
Ngay xool xaalis ci sa biir kër wala ngay xool xaalis ci sa jëkkër, kon yow xanaa sëyoo ngir say njaboot.
Bien sûr, maa ngi sëy ngir sama njaboot, ndax waa léegi sama jëkkër.
Bay xool xaalis ci sa biir kër, di xool xaalis ci sa diggante yaa sa jëkkër, kon sëyoo te Yàlla tax. Alal la fa téye, ba fa alal ji nekkul nga dem jaay sa bopp.
Jaay sama bopp?
Loolu moo waral ngeen di am jëkkër di am far.
Am jëkkër di am far, loolu ci ay xale jigéen la, mais baax du ci mag.
Yéen ñëpp a yem.
Yamuñu de.
Yéen ñëpp a
Yamuñu de. Sama jëkkër tey jii bu ñu joxul xaalis, bu ñu joxul xaalis, nan la xale yi di dundee?
Yéen ñëpp a Ngeen muñ.
Nan la xale yi di dundee? Muñ.
Ana muñ?
Muñ ba kay.
Ana muñ?
Yàlla Yàlla bay sa tool.
Ana muñ?
Muñ ba kay. Da ngay Ma ne Muñ ba kañ laa lay laaj?
Ana jigéen ñii di muñ? Muñatu leen.
Dañuy toog di muñ, suñu jëkkër duñ ñu jox dara, ñuy toog di kii, xanaa ay xeer la ñuy lekk booba.
Muñatu leen.
Man daal maa wax loolu, maa ne sama jëkkër bu ma joxulee xaalis du tusngalu. Laajuma yenn xaalis yi.
Leen nag, ndax comme ay caga.
Ku mu neex caga ci kaw
jaay sa jëkkër naan kaan boo ma joxul nangam du ma la sëyal.
Yaa ngi mer de. Ku mu neex caga ci sa kaw jëkkër, ku mu neex nga caga ci sa biir néeg, caga ci sa jëkkër. Waaw, loolu aayu. Caga ci mbedd mi kay la ñuy wax, waaye ku mu neex nga caga ci biir kër. Xam nga mënoon naa di génn di dem di ko wuti jee feneen, mais def ma ko. Man sama jëkkër laa privé sama bopp.
Bu yàggee ngeen wàcc si mbedd mi.
Non, non, wàcc ci mbedd bi, kenn du wàcc ci mbedd bi.
Yaa ngi Privé sa bopp sa jëkkër, bàkkaar yi si nekk yaa ngi koy réaliser.
Ndax doom yi ci am.
Nga toog fii naan sama jëkkër laay privé sama bopp, mais caga nga.
Caga.
Dafa am lu ngeen réere mbir, soxna yi, ndax sànq ba léegi maa ngi dégg ngeen naan xaalis, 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 bu ma joxul du ma du tus ngalu yow comme yow Khadija. Mais dafa am lu ngeen xam nga mooy lan? Soyons compréhensifs ñun jigéen ñi, suñu jëkkër yi suñu amul ñu dara suñu bopp. Waaye nag damay fekk si kii li mu wax, donte ni moo bi dafa rëy, waaye tam am na yéen jaay sa dafa koy tuddee jaay sa bopp, te yooyu wax dëgg neex Yàlla l'islam da koy tere. Ma ñëw ak yéen ci mag ñu baax ñi, ñoom Seydi Hadji Malick, seen yaay lu ñu doon def? Est-ce que dañu doon xaar ñu leen jox xaalis ñuy dem? Bu ñu xëyee xam nañ lu ñu dem def ji ba seen kër dox. Mais ça ne veut pas dire que yow yaa dugg ci sëy, kon xaaral lépp ñu jox la am ñu ñàkk laa jox. Bu la joxee nga xam ne jox nañ la nga dem def ji ko, mais suñ la ko soo la joxul nga dawal compréhension dem def ji. Te lépp loo gis nag ci waxtaan la. Mais gisuma ni sa jëkkër joxu la rek yow dangaa war a dem téye ko sa bopp ci lal bi, te loolu ku ne xam ne ne bés boo ko defee malaaka yaa ngi lay rëbb. Kon defe naa ne ku nekk nag ñaanoo Yàlla ay malaaka di la rëbb. Kon defe naa ñu dellusiwaat suñu xel bu baax ci loolu noonu. Jigéen ñi nga xamante dañ koy def nañ ko bàyyi, yooyu moom wax dëgg neex Yàlla doxul, dañoo xamul. Kon boog ñu ngi leen di xamal ñu bàyyi xel ci côté boobu bu baax a baax a baax.
Ñu mbokk internet yi ñuy seetaan, ñoo ngi jégalu ci kàddu yu fi jot a rot, mais xam naa seen dënn fees rek, ndaxte jamono ji toll nañ ci jamono ji nga xamante ne léegi suñu xoolee suñu jamono maam yi ak jamono yi, ça fait deux. Mais aussi bu ñu condamné jigéen ñi kese, góor yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Est-ce que jëkkër ji nga xamante ne fanaan nag yow xëy wàccu la fa dépense, te bu génnee samba alaar ci mbedd bi, est-ce que loolu tam point boobu tamit bëgg naa ci ñu laal ci bu baax a baax a baax. Fabi, yow laay jox kàddu bi parce que yaa fi génnee wax bu rëy bi nga xamante ne il faut que nga leeral askan bi ci point boobu. Góor bi nga xamante ne samba alaar la, du bàyyi kënam dépense, te bu su génnee ci biti di joxe àdduna ak li ci biir, looy jàngatee loolu?
Boo jël woon sa jëkkër di ko privé sa bopp naan su ma joxul dépense duma dem sëyali ji ko, tey du génn ci mbedd mi di sàmba alaar di topp keneen ak keneen. Yi seen jëkkër yi di def ci mbedd mi yëpp, yéen yéen a ko waral, ndax seen mbonte gi ngeen nekkee ci biir kër yi. Pour lan ngeen teg ko fan? Yéen a bon, moo tax seeni jëkkër di génn ci biti, lu mu amul ci biir dem wuti ko. Góor bébé la.
Waaw soxna Fabi, man damay insister ci mot bon bi nga xamante ne yaa ñu koy wax. Bul fàtte ni ay jigéen nga toogal, te xam nga am na benn sentiment aussi bu nekk ci ñun. Su ma sañoon daal da ngay gën a nooy tuuti, nga xalaat bu baax li ngay wax daal.
Douceur mënu fi am, ndax liñ leen di waxal yépp yéen yéen a ko def. Liñ leen di waxal yépp ci yéen la nekk. Jigéen moo bon, jigéen ci jëmmi boppam moo baaxul, ñépp a bon.
Lu tax nga wax loolu? Yow dafa mel ni dangaa am benn xolu rancunier bu nekk ci yow de. Yow mii yaa bon sa jëmmi bopp, yow yaa bon di wax loolu. Man parfois sama jëkkër, yaa ngi dégg, dama koy jox sama bopp ba mu neex, mais bu xëyee damay gis ne day dem ci àll ba dem joxe fa xaalis. Est-ce que loolu tamit yoon la? Loolu tamit neexul.
Na nga war a satisfaire sa jëkkër ci kaw lal bi, ndax def nga ko?
Dama koy satisfaire ba mu neex, damay def ba mu baax, ay cuuraay ak yëpp, xeetu baax baax yu am yëpp dañ koy def. Dañ koy def, mais ñoom ñoo ànd ak seen ay affaire bonu bopp di dem. Góor da nga koy satisfaire, def ba mu baax. Parfois bu amulee xaalis sax nga dawal compréhension, suñ la mayee nga jël togg ba mu neex, Mais xale yu góor yi ñoo dul apprécier, ñoo dul doylu. Tey bu ñu ñëwee ci suppu kànja, suba ñu dem ci cuu.
Boo ko mataloon, sa jëkkër du génn si biti. La nga waroon def yëpp defoo ko.
Bañ a ko def.
Góor bu génnee si biti wuy rek wala mu wuti, c'est parce que am na ay fay si biir néegu sëyam. Nañ leen ko
Mais soxna Fabi, man fu may ñëwee ak yow mooy est-ce que Samba Alaar xool na ku ko toppatoo wala ku ko toppatoo wala? Parce que bu ma su ma jàngatee say wax, dangaa jël tool bi yëpp jox ko ay jigéen ñi. Est-ce que
Jigéen bon moo tax baaxuñu ëpp.
Waaye yow lan nga?
Waaw, yow est-ce que yow waaw est-ce que yow doo góor bu ñu masqué?
bu ñu bonee rek yow boole nga si sa bopp.
Est-ce que yow doo góor bu ñu masqué?
Est-ce que yow doo góor gu ñu masqué sax yow? Yow dafa mel ni góor gu ñu masqué nga de.
Mën na si.
Yaa ngi fiir de.
Góor, dama koy waxaat encore, lu mu dem wuti ji si mbedd ma te amu ko ci biir këram, c'est parce que jigéen moo ko ko xañ ci biir këram. Te loolu dara waralu ko lu dul mbonte ak xaalis. Ngeen teg ko fan, roy leen si mag ñu baax ñi te ngeen delloo seen xel si Yàlla. Loolu laa leen di wax.
Suñu mbokk internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi jéggalu ci kàddu yu fi jotal, mais seen xol a tàng rek. Maa ngi jël kàddu di koy jox soxna Fatou, mu wax ñu xaritu baayam mi wax ñu ñaar ñi seen xëccoo bi lan moo ko waral daal.
Seen xëccoo bi li ko waral, macha Allah, du leen lu ñàkk déggoo, parce que boo seetloo ku ci nekk am nga foo xamante ne mu ne nga fa sa morom. Xam nga dëgg neexul. Nit ki dëgg gi dañ koy teg te ku nekk bañ a faral sa bopp. Xam nga tey jii boo tooyee nga ne jigéen ña fa bon, là y a problème. Parce que jigéen bu bonoon, Yàlla du jël saaru la mu tuddee ko jigéen. Gisagoo saaru góor. Suuratu Nisaa nga gisoo fi gis, mosoo fee gis suuratu Rijaal. Kon loolu boo nee jigéen ña fa bon, là moom y a problème. Certes nag am na ci ñoo xamante ne wax fa dëgg neex na Yàlla, ñoom li Yàlla xam doy na, di ñaan Yàlla Yàlla soppi leen. Mais li ma waxoon sànq dama koy waxaat ba tey, mooy dañoo xamul, dama yaakaar dañoo xamul. Mais lépp loo gis ci waxtaan la. Pour man soo amee sa borom kër mu am benn melokaan bi koo xamante ne ba mu lay jël si sa kër dafa bàyyi ñëpp romb buntu kër yëpp ñëw sa kër jël la indi la si biir këram. Kon kooku mu la daan defaral lu ne, tey bu xëyee defaral la ko, yaa problème. Kon loo war a def mooy demander question pourquoi, def point d'interrogation. Parce que am kon lii kii wax li nga war a def seen biir kër su ngeen ko defulee kat, am na si góor ñoo xamante ne matadi nañ benn peeru matadi boo xam ne duñ la ko jox, dañ koy dem joxe fi nga xamante ne fa la ñu amee lu neex. Alors que foofu loolu du yoon. Kon li ñu war a def mooy delloosiwaat suñu xel. Sama jëkkër joxuma certes tey, mais naa def su ñëwee mu jëm ko teg.
Soxna Fatou, jéggal ma dogguma la, da nga laal point bu sensible, mooy ki nga xamante ne deful lu ko war ci biir këram. Mais jigéen ji nga xamante ne mi ngi matal lépp ci biir këram ba pare, ku góor ki nekk Samba Alaar, laal ci point boobu aussi.
Samba Alaar moo bi dafa yaatu. Moom laa wax léegi nii. Jigéen góor bu la takk indi la, mais xanaa indi la pour bàyyi la ci biir kër gi noonu kese. Indi na la parce que am na yaakaar ci yow. Kon tey bi su defee Samba Alaar boobu, yaa benn chose bi tax mi def mu def ko. Dama ne loolu da ngay toog wax ak moom, soo ci mënul dara balaa nga koy xañ sa bopp, parce que xañ sa bopp sa borom kër, franchement loolu moom li ci Yàlla wax ëpp na ëpp goo xamante ne ñun jigéen ñi suñ ko xamul duñ ko mës a def. Pourquoi pas nga dem woo ji say parents, tant que ñoom ñoo leen maye woon, ngeen delluwaat foofu. Mais manque de communication boobu moo ñu manqué ba nga xam duñ ko def. Loolu moo indi problème yii nii yëpp. Pour man réeroo amul de, waaye ñàkk waxtaan moom moo am. Nañ waxtaan, nañ delluwaat suñu xel yi comme li mu wax rek, ñu delluwaat suñu xel ci suñu bopp, dañu bàyyi di wax nag jigéen ñi ko woon.
Ñoom duñu waxtaan, jigéen ñi léegi duñu waxtaan. Boo leen privé seen bopp jeex na, lu leen neex rek ngeen di xool. Toppatu leen mag, toppatu leen waxi mag, toppatu leen waxi waajur. Bañ na ko ba xale jigéen ñi léegi sëyatuñu te Yàlla tax, mais dañuy sëy ngir alal. Boo leen fa takkee tey sëy yi, gis nañ fi sëy ñu takk comme tey nga takk jigéen amul 2 fan wala 3 fan, bu la laajee dara amoo ko rek, commencé na la génneel ay jikkoom, di la takkal ay bon. Ngeen teg ko fan? Changé leen seen attitude yu bon yi ngeen yore, ni ngeen mel ngeen di wàññi, ngeen changé ko. Bon ngeen ba fu Yàlla lim. Bien vrai que Yàlla tuddee na leen saar, mais terewul seen mbonte dafa nekk ci yéen. Li ngeen mën a yàq ci société bi ak a bari.
Est-ce que xam nga ne kii góor gu ñu masqué la?
Ñoo yàq jigéen.
Góor gu ñu masqué la de, parce que nee na Yàlla tuddee na leen saar te boolewu ci boppam.
Boppam dëgg la.
Ana ñaata jigéen
Góor gu ñu masqué mooy toog fii di wax.
Jigéen ñi rek kay yàqaate ci société bi. Gisoo fi jigéen joo xamante ne wala góor goo xamante ne dafay jël moroomu góoram di ko def lu bon. Bu amee amaana bariwul, waaye jigéen ñooy accidenté, ñooy xëppante ay ndox bu tàng, ñooy defante lu bon. Lépp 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 ça tourne autour de la femme.
Ndax lan moo ko fi jar? Te boo xoolee ba si biir, alalu àddina kese moo leen ko jaral. Changé leen ngalawaay, changé leen.
Ma leen di fàttali rek ne yéen a ngi seen émission Cuuraay. L'émission tire à sa fin, le débat est ouvert. Ma leen di wax ne rek ñu ngi xaar seen commentaire fii ba semaine prochaine, incha Allah. May jox sama naataangoo yi rek ñu wax seen mot de la fin. Xaritu baayam, looy tàggatoo?
Waaw Binouche, li may tàggatoo du bari. Li mu wax ci xale jigéen ñi, d'accord, certes dëgg la, mais xale nit lu mu def am na lu tax mu def ko, te nit ki yaa koy poussé pour mu def dara. Ndax xale bu góor bu ñëwee gëm loolu loo xamante ne yoru ko wala amu ko, soo ko joxulee dafay gis boppam. Léegi ñoom dañuy yaakaar ne façon boobu rek lañ ko war a mën a fajee, alors que du loolu. Kon sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di conseillé, nit ki mën ngaa tere lu ne sa borom kër ba mu des sa bopp, parce que loolu Yàlla daf ñu koo tere te faa xam. Te nag defe naa ne kenn ñaanu Yàlla malaaka di la rëbb, ndax rëbbu malaaka moom, wa iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon defe naa ne lépp lu ñu fi wax defar moom moo ñu tax a jóg ak nit ñi dégguñu. Lépp loo xamante ne wax nañ ko fi tamit njumte, ñu ngi jéggalu di jox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah.
Ah, soxna Khadija, luy sa mot de la fin?
Sama mot de la fin moom duma ci sori, xale yu góor yi rek laay waxal. Xale yu góor yi dama leen wax leen ñu gëm seen bopp daal, am fulla, am fayda ci ñoom. Xale yu góor yi ci boppam bàyyi sàmba àllaar gu ñu nekkee, lu ñu am ñu jël ko jox ko seen jabar yi. Loolu lañ war a def. Suñ ko defulee nag, ñu def lu ñu war a def rek ñu nit.
Fabi, ma lay laaj luy sa mot de la fin.
Sama mot de la fin nag yaakaar naa du gudd, muy que ne jigéen ñi, tendre leen vers la perfection, jéem leen a baax te ngeen def jëf ju baax. Nit ku nekk Yàlla dina la laaj ana nan nga doon dundee ci àdduna. Bàyyi leen matérialiste.
Lii lañ leen indiloon ci seen émission bii di Cuuraay ci Sénégal TV. Ñoo leen di dox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah.